Mooy kattanug sëy gi. Ndax biir réew mi, maanaam Angleterre, France, Amérique, foo dem, gars yi sax dégg naa médecin am na ñu lay seet si pour sax nga xam ne sa garab gi dana ko jox.
Waaw, xam nga mbirum biteel bi dafa doon loo xam waaw, ci lay ñëw.
Te waxoon nga ma ne am nga ci ay turandoo.
Biteel bi dama cee naagu loolu moom, lépp lu ma liggéey lii laa ci gën a naagu. Doo gis ma di ko wax mooy dama ci am tawfeex man. Lu ma am ci kaw àdduna lii moo ma ko may.
Tubarkalla.
Nit jëbbul na ci man te Yàlla tax ngir lii, ngir tuddi na ma doom ngir lii, ngir yëkkati na oto jox ma ko ngir lii. Kon tedd naa ci te loolu muy àdduna.
Tubarkalla, macha allah.
Damay faral di wax ne képp koo xam ne awram daa dellu, wala muy sëy di gaaw a daanu, wala muy sëy wala ndox ma ni daal di néew, wala tamit moom mu doon jëmm joo xam tamit daa yëgatut boppam, ak Yàlla dafa tawfeex mu am ci biteel bi.
Dëgg la.
Biteel bi damay faral di wax ne képp koo jëfandikoo lu des sa dund mën ngaa bañ a néewati kàttan. Te damay faral awra day dellu, maanaam sidit la rek. Da ngay dégg am ñu bëri naa yokk awra, waaye yokk awra mooy sidit du fasu, comme garab gu tóoma nga di ko roos ba garab di màgg, loolu képp la.
Nga di ko roos.
Lii nag boo koy naan, moo xam am nga 100 at, boo ko naanoon da ngay mel ne ko am 25 at, da ngay am kàttan te mën nga di sëy lu yàgg te gaaw daanu.
Macha allah.
Même jigéen ñi sax ñi amut bànneex sax mën nañ koy jëfandikoo. Waaye dañ koy liggéey ci ay Alxuraan bi na wa yasidukum xuwatan wa yasidukum xuwatan ilaa xuwatikum ak inna xuwata lillahi jami'an ak yeneen yoo xam ne ci Alxuraan la.
Moom lay àndal.
Segg ko ba mu set wicc ba nit sañ kaa jëfandikoo, ndax bii lu ci dugg daa war a leer nga soog kaa jox, te lépp Alxuraan.
Leer na. Tubarkalla.
Waaye nag kay bëgg moom fu mu mën nekk ci àdduna mën na sa jot, moo xam Amérique la, Italie, France, Espagne, Angleterre, am ba ci Sénégal gii.
Mën na si jot.
Am na ñoo xam ne dañoo nekk France, ma leen koy jox ñu koy joxwaat, te Yàlla gannaaw Yàlla sama jëmm tax, wallahi si ñu dàq si wër rek baraan ci ma si wax dama leen koy jox ñu koy joxwaat, ñu naan ñoom te man la.
Dëgg la. Macha allah, macha allah.
Moo tax dama see sant suñu borom.
Tubarkalla.
Képp koo xam ne da ngaa yàgg sablu ci wàllum mbirum kàttan, gisul li nga bëgg, ay waay na la Yàlla dimbali nga ñëw ci man. Wallahi la képp ku ñëw ci man solution moo nekk nii.
Nga mu jot la. Waaye sëriñ bi nag ñu bari ñoo ngi wax ne jot la dafa jafe.
Adversaire Moustapha Tine, Amdy Moustapha Tine sama adversaire laa nekkal. Nee na lu métti woon lu mu ko métti si géej waaye yëpp ci man la ko nar a fayoo. Moo ngi nii moo ko wax. Amdy Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mathia.
Ginnaaw ba ñu ñëwee fii si Côte d'Ivoire seetaan si xale yi ñu ñëw am sport bu ñu doon pratiquer muy MMA, ñëw nañ fi tey def nañ ci compétition bi nga toog seetaan. Ma gis na tey Albouri Petit Lo bañ ñàkkee da nga mel ni xam nga comme lu ñu naan Sénégal dafa mun sot, maanaam am na loo dégagé li nga xam ne tey boo soñoon tey Sénégal yëpp gagné ñu jël ndam li yóbbu ko Sénégal, mais lu mun ta ñàkk am na muy Albouri ñàkk na, Petit Lo ñàkk na. Tey boo doon conseil di leen wax lu ñuy yokk, lan nga leen di wax ci la kii bi?
Waa d'abord di la nuyu Mathia, di nuyu Modou Anta, di nuyu xam nga Sénégalais yi nekk fii ak Ivoiriens yi nekk fii. Ku xam Tapha Tine xam ne day dugg Abidjan lu bëri, dama fiy dund lu bëri. Xam communauté sénégalais ak bu ivoirien benn lañu quoi. Bu loolu weesoo ñu ngi sant Eric Favre mi ñu fi indi, di sant suma agent Papa Thioune ak Elas. Bon, di ñaanal suñu athlètes yi fi ne, Tamsir mooy soobu nii, ñu ngi koy ñaanal ndam, di encourager Albouri, di ko wax ne sport noonu la, ak Petit Lo, di féliciter Coriace ak Ada Fass. C'est ça le sport, da ngay gagner wala ñu perdre nga perdre quoi. Ñu ngi leen di ñaanal rek waa, di nuyu champion yi nekk fii muy Reug Reug, Balla Gaye, Eumeu Sène, di la nuyu Mathia, di nuyu coach Kanté, Lac de Guiers, Iron Bibi Burkinabé. C'est ça l'Afrique, lii mooy Afrique quoi.
Mais Moustapha, Amdy Moustapha, dañ la gis yow nga doon pratique sport bii nii, xam nga ci lu bari daal, comme si que ni ko Reug Reug demee pratiquer, yow yaa ngi si doon pratique lu bari, te booy yi bëri nañ ñàkk nañ par point. Tey boo leen doon conseil si lu ñu ñàkkee, lan la ñu war a yokk ñoom?
Waaw, boo gisee ñoom ñi ñu doon combat, man ñoom ñëpp laa xam. Ki gagné Albouri maak moom dañuy bokk ay ñoo bokk même salle. Xam nga, parce que li ñu leen mooy tànk yi quoi. Boo xoolee points yi ñuy marqué yëpp tànk yi la. Déjà ñoom dañuy yëkkati tànk te ñoom du ñu yëkkati tànk, parce que bien vrai que ay mbër lañu, mais il faut ñu gën a liggéey ci pied yi quoi, pour lu mel nii bañ a tee am.
Parce que ñoom sport bi daw jàpp dóor suuf rek lañ ci gis.
Exactement, te xam nga ñii tànk kut seen wi lokk yi ñuy dugal yooyu moo sonal suma gars.
Te daa am ay ruq yu sew yoo xamante ne Sénégalais yi maîtriser wuñ ko.
Exactement, parce que ñoom dañ leen a teel a wax ne ñii ay lutteur lañ, bu ñu leen jàppee rek c'est fini, dañuy gagné. Moom mooy li Ada Fass gagné waa ji.
Waa ji waaw, si
Surtout lutteur du ma fi nekk di def lii, bu ma la mënee jàpp daane la combat bi jiyee, def ko combat Bombardier, c'est tout.
ma dóor la
Dama lay jàpp tëdd sa kaw rukk la ba nga nooy dem xooli leneen.
waaw, si waaw.
Noonu la Bombardier di lutter, c'est ça. Bu fekkee mbër nga te bëgg a noppal sa bopp, noonu ngay def, voilà.
Mais gars yi conseillé nañ leen loolu nag, parce que ne woon nañ leen boo leen bëggee làmb ji gaaw da ngeen di bàyyi ba jàpp dóor suuf toog ci kaw. Mais dafa mel ne jàpp dóor suuf bi dafa am point yu am ci biir xeexu tànk bi yu gën a.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy coup seen wi ak loo kii ñuy dugal, parce que déjà tànk mooy taxaw tey boo ci jëlee ay 3, 4, 5 loo kii, tànk yi day commencer faible.
Si.
Te ku ne xam na ne mbër dañu def musculation lu bëri. Yu mel nii bu fekkee da ngay def musculation dañ koy teel a éviter.
Éviter.
20 jours wala 15 jours avant, xam nga nga xaw a relax tuuti, exact, sinon sa loxo yi day chargé parce que Exactement, parce que 15 rounds de 5 5 yombul, te action sur action lay doon, bokkut ak lit des fois ngay lewaatoo lu yàgg, xam nga, voilà, du benn.
Moo chargé loo Petit Lo. Mais damay dégg leen am ni Moustapha nag, Sénégal gi yëpp nga koy waxtaanee sa combat Modou Lo le roi. Gars yi nee nañ combat bi dafa ñor, nee nañ combat bi amul lenn loo xamante ne dañ koy xaar ak ay wax kii, nee nañ yéen ñaar la adduna bi yëpp di xaar, sénégalais yi nee nañ loolu lañ bëgg. Yow loolu loo ciy wax?
Non, man moom xam nga toujours damay pare, bàyyi ma fi benn mbër, comme la ma doon wax rek, ñoom ñëpp contre man, man toujours pare naa pour ñoom. Xëj na kay ñoom la ñuy seeti ñuy rasoo ka weer fii wala fee, mais man aw ma problème boobu.
Mais am ni Moustapha, làmb jooj dafa ñor, def nga fi lu ne, bëri nga fex ku ne, làmb roi dafa nekk yoon nga bëre ko, mais bee bu dul dara làmb ji dafa ñor, dafa ñor, làmb ji il faut communiquer parce que dafa ñor.
Waa dëgg la, ñor na, mais comme li gars yi wax, man roi des arènes ba ma koy bëre ak contre Balla Gaye à 2013, ñoom ñi fi ne kenn bëriwu ko kenn. Xëj na gars yi ak média bi dañuy fàtte lool, mais Tapha Tine ba muy sëg di bëre titre roi des arènes, booy bu ndaw la.
Fàtte loolu dëgg la. Waaw si
Voilà, kon xam nga man li fi gars yi def ci làmb rek laa def, ñoom laa jaxasool, ñoom laay bëreet, liggéey naa ba nekk fa ma war a nekk, surtout kenn mënu ma faa jëlee, surtout voilà noonu.
ñoom ngaa bëreel si. Déedéet, mënul nekk sax. Te làmb joo nekk di nga indi jom, indi fulla, indi forme, ñëw soo waree gañe gañe, buñ la waree gañe nga xam ne gañe nañ la.
Mais c'est ça le sport, loolu mooy làmb, da ngay gagné wala ñu gagné la, du ma fa nekk di xam nga bu ma gaañ, buñ ma gagné na may wéri leneen ah.
Mais nag sénégalais dañoo namm yaax Modou Lo. Non, dañ koo namm sénégalais yi. Man dama toog, man damay dox ci mbedd bi, sur rue bi, di dugg ci kàmb gi, di dugg fu nekk, foo toog ci waxtaan jaaykatu ataaya yi, pala seeraas, foo tool te Moustapha Tine la ñuy wax ak Modou Lo.
Xam nga man du ma taxaw publiquement ne nañ ma ko jox. Bon, sénégalais yi, média bi, nit ñi xam nañu lu jaadu, xam nañu kan mooy adversaire am.
Mais sénégalais yi ñoo wax loolu.
Man du ma nekk naan kii la wala.
Mais gars yi dañoo ne Modou Lo keneen ku mu bëree ku dul yow safewul nii.
Waaw, xëy na ñoom ñoo koy wax, mais man toujours damay pare, man moom toujours damay.
Mais arbitre bi sifflé génn seen diggante.
Waaw, mais arbitre bu sifflé génn diggante Moustapha Tine ak Modou Lo. Waaw, loolu.
En tout cas daal li ma la mën a xamal mooy combat yi ñuy dox mu yàqoo ci Tapha Tine bëriwul. Man combat su losikee rek du ma fa nekk naan roi la wala du roi, bu losikee rek man damay jël.
Waaw, loolu sénégalais yi xam nañ ko si yow nag.
Mais yaa oustaz,
Exactement.
Waaw, yaa oustaz, yaa oustaz.
yaa oustaz
Ay woo pop pop pop.
Waaw, d'accord. En tout cas lamb la comme yeneen lamb yi rek ah, man du ma fi nekk naan moom la wala du moom, bu dee moom baax na, bu dul moom voilà.
Non, moom lay nekk sax parce que yaa oustaz mënatu laa teggi nii.
ko parce que moo fi sës.
Mais adversaire yi bëri nañ.
Nee na bëggul revanche.
Non, moo fi sës yaa oustaz
D'accord, adversaire yi bëri nañ, bu dul moom di keneen.
Mais bu dee moom la, man nga ci yaa oustaz dara.
Bu dee moom non, bu dee moom tant mieux, bu dul moom adversaire yi bëri am na ñu ma daan, mun nañ ma may rawas. Voilà, c'est ça le lutte. Man du ma fi nekk naan kii la wala kee ñu may tardeel.
mais nag am ni Moustapha nag dafa jaadu yoon Modou Lo am ni Moustapha ci biir géew arène nationale, loolu nit ñi ñoo ko nam.
Waa Mathieu, li ma lay wax mooy xam nga nit desu ko pousser ci lu mu bëggul, man foofu laay waxee.
Man pour man Modou Lo mënul bañ am ni Moustapha.
Non, tey man laa la wax, man mënoo maa pousser ci lu ma bëggul, keneen ak keneen noonu. Looloo fi nekk. Adversaire yi bëri nañu, man am nañu ma daan, am nañu mo comme nan laa ko mën a exact.
Mais palmarès su Modou Lo yow da nga cee war a bokk. Yow Modou Lo dañ ko war a limal am ni Moustapha si kii, parce que Modou Lo bëree ba bàyyi bëre tamit tudduñu ko, limuñu la, amul sens quoi. Parce que yow tanoor yëpp a bëre ak yow, Lac de Guiers bëre na ak yow, Balla Gaye bëre na ak yow, Eumeu Sène bëre na ak yow, Boy Niang bëre na ak yow. Waa léegi Modou Lo si tanoor yi la bokk ne du bëre ak yow, loolu mënul nekk.
Waa mais moom laa lay wax, nee naa la nit mënuñu koo pousse ci lu mu bëggul.
Mais loolu da koy bëgg par force parce que yow tanoor nga.
Waa mais d'accord, tey bu ma dee tanoor tey xam nga
Mais làmb ji moo ñor nii Moustapha.
di tudd nangul, voilà, mu ngi noonu quoi.
Non, bëgg na ko.
Mais gars yi dañ doon wax tournoi clarification. Modou Lo, Eumeu Sène, Balla Gaye, mais Tapha Tine dafiy bokk parce que Bombardier tax ak Eumeu Sène. Est-ce que pare nga pour ngeen leeral lool?
Waaw, loolu dégg naa Moustapha.
Tournoi clarification 4.
Ah mais bien sûr, non, loolu moom ku d'accord rek demal nga bokk ci quoi, amul problème.
Yow déet, yow Balla pare na, Eumeu pare na, Modou pare na.
Bépp lutteur bu d'accord rek demal nga bokk ci. Mais xam nga waa d'accord, xam nga affaire tournoi grand li ñu koy tudd depuis année te amul. Mooy voilà, loolu la quoi. Moo tax tey ku taxaw di la ko wax, man du ma ko gëm 100%.
Modou Anta man daal combat jànk waaw.
Non, déggoo li ma la wax, li ñu ko yàgg di tudd, man li ñu ma ko wax dafa bëri te mosul am, kon du ma ko gëm 100%.
Ok.
Parce que bu dee à l'époque comme 2006 2005, voilà, tournoi yooyu fi doon am, voilà, loolu la quoi.
Waaw. Ok.
Mais Gaston Production, Albourakh, gars yi Jàmbaar Production, Mansour Ba, ñoom ñëpp pare nañ pour dekkalaat loolu 2005 2006 tournoi yi. Loolu moom xam naa ne du yàgg dara di ngeen dégg làmb yooyu taxaw na.
Ci grand yi quoi. Waaw, kon baax na, taamee man maa ngi ci biir incha allah. Waaye.
Mais roi des arènes borom courant bi Moustapha Tine lay xaar nag. Waaw, bu xeere bi. Waaw gars yi. Kon
Njéengoom laa yaroo.
Ayca le grand, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Bàyyi la nga
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Maa ngi wax salaamaaleykum, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu champion yi fi nekk yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne bég nañ bu baax ci li ngeen ñu andil fii ci suñu Côte d'Ivoire bi Abidjan, bég nañ bu baax a baax.
Ok, tey fekk si na leen ci Côte d'Ivoire, nga gis ñoo xamante bi nii Dakar nga leen daa gis, tey nga toog ak ñoom, ñenn ñi nga dalal leen, ban yëg-yëg nga am?
Am mbégte bu baax parce que suñu culture la te ñun dañu fowee làmb, suñuy rakk nekk ci, ñi nekk ay mbër, ñi nekk ay promoteur. Donc bu ñu amee ay gan yu doy noonu, li ñu mën rek mooy dalal leen, ñëw jàppale si leen, jàpp si ci leen ci li ñu nekk. Loolu rek mooy kii, mais bëgg nañ bu baax a baax, kontaan nañ bu baax ci champion.
Ok, lii yëg-yëg bi lan lay doon ak aussi tamit ndax am na loo ci garder comme kii?
Xanaa bëgg muy continuer. Bu ma sañoon même maa ngi ciy waxtaan ak Makan pour ñu fi jéem a tëgg ay combat. Man je suis prêt pour en tout cas participer ci, parce que développement Sénégal rek moo ma ñor, parce que man ci ñi nekkal Pastef ci laa bokk fii. Donc développement Sénégal rek moo ma ñor. Donc nañu loolu ñu ngi ci di ci dox di ci wax. En tout cas bu ñu sañoon année bu jot wala 6 mois yu nekk champion yi ñu leen di gis fii ci Abidjan, parce que ñun fii la ñu Yàlla nattoo ñu nekk fi et puis di fi liggéey di fi tedd. Donc dañuy bég bu baax di gis suñu mbokk, rawatina suñu champion yi ci suñu kanam.
Ok, ban poste nga yor ci niveau politique bi?
Man maay coordinateur Pastef, ci laa bokk, coordinateur Pastef, maa nekkoon directeur de campagne bu élection yi ñu nekk. Donc Côte d'Ivoire Pastef mi ngi fi door a gagné à ma majesté. Donc maa ngi door a gagné fii ci Côte d'Ivoire, Pastef mi ngi fi door a gagné tam, loolu man maa ko def.
Ok, loolu aussi tamit lan la lay ñaax ak nan nga ci sentir waate sa bopp?
Non, bëgg rek Sénégal dox, parce que xam nañ ne le président Diomaye ak suñu premier ministre Ousmane Sonko loolu rek la ñuy dox, ci loolu rek la ñuy dox. Donc ñun ay ndaw lañ, Yàlla mi ngi ñuy may as tuut, dañ koy séddoo ak ñi nga xam ne ñoo leen féete kaw. Loolu rek lañ ci jublu, dimbale askan wi rek, loolu rek lañ ci jublu.
Lay wax sa frère Modou Baye Fall mi ngi lay seetaan.
Waaw, Modou Baye Fall, tey dama gis say doomu ndey, maa ngi lay ziar bu baax, di la encouragé, di la wax ne ñii ñu baax lañ. Kon continuer jàpp bu baax a baax ba danaa la indi fii nga fi tëgg ay combat, loolu maa la ko promettre.
Incha allah. Bamba, loo bëgg a wax ci moom?
Waaye Assane, lu ma bëgg wax ci moom bëriwul quoi, parce que kii dafa nekk suñu grand boo xam ne grand bu baax la. Dafa nekk Côte d'Ivoire di jàppale bépp seen boo xamante jugee nga Sénégal ñëw fii sonn, moo lay jàppale. Directeur de campagne yi nii, maa ngi jégalu sax nu mu tudd, campagne yi jàll élection mairie, moom moo nekkoon directeur de campagne yi. Te ginnaaw Yàlla moom moo dépassé lu bëree bëri ba Pastef am ndam fii ak majorité bu rëy rëy. Ñun ñi nga xam ne Sénégal yi nga xam ne Treichville lañ nekk, amul kenn koo xamante ni sonn nga si grâce ak lii. Am na si ñoo xamante gars yi naxoon nañ leen sax jëlee leen Sénégal ñu ñëw fii nii, mooy wàllum kitinet bi. Moom moo si dox ay jéego ba nga xamante gars yooyu noonu moom gars yi moom moo leen retourné waat biir Sénégal. Assane dafa nekk suñu grand bu baax a baax a baax. Loolu moo tax ma foog ma sànnu si ay kàddu. En tout cas Côte d'Ivoire gi ñu nekk kenn sonn si kenn, billaay wax laa taalaay.
Mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Yow it Assane di la sant. Yow moom man ak yow depuis Sénégal la. Sànq maa ngi wax ak làmb nag fële, mais dama xam nga xel day fattu. Man ak yow depuis Sénégal la, ñoo bokkoon benn koñ as kii ngay gis nii, ñoo bokkoon benn koñ.
Ah ok, borom baax la, borom baax la liggéey bi.
Voilà, Modou Anta, billaay di la sant bu baax. En tout cas Sénégal yi nekk Côte d'Ivoire daal kontaan neen bu baax a baax a baax. Yokk sa kanam.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu ci kanam tuuti, yaakaar naa ne combat bi nga xamante bi ni mooy tëj programme bi mooy daw noonu ci biir, muy Tafsir. Jërëjëf.
Jaajëf.
Ayca combat boobu yaakaar naa ne mooy tëj li nga xam ne mooy programme bi, mu dox ci diggante Tafsir ak adversaire am. Tafsir nag moo yor rasta yi. Tafsir nag sànq, waaw, moom am na fu mu tolloon. Ah ok.